Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه فيسعد.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، فبنسبه أفنى الحياة وبسه، فكم تاب من خلف به بعد خبزه، نرى الناس درا سيرقه يوم بعثه، ولكنه في الناس للناس خسدوا.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
أحاسدهم إن عيشك أنكدو، أحاسدهم إن عيشك أنكدو، فها هو في الدنيا وفي الدين سيد، يقاد به جيش ويعمر مسجد، لها الشرك منهما أشرفي مهند، ورمح ريني وسهم مسدد.
اللهم صل.
Ñëpp it ñu teeru ko. Kon nag dama bëgg ñu def ñun nu ñuy teeroo gan. Ana taalibe yi? La ilaha illa
Suñu rak wala suñu doom waxee, dañuy tënk, ndax jataay bi ku ne xam na ni toogaay bi yàgg na te it guddi gi sori na. Waaye rek du ñu mën a bañ a nuyu kilifa yi, ziyaar leen, donte du ñu mën a tudd ay tur ndax day guddal suñuy wax. Waaye kilifa bu fi teew ak foo mën a jógee, ngay kilifa diine wala ngay kilifa aada, ñu ngi lay nuyu. Waaye di leen nuyoo nag ci turu suñu xalif, suñu wayjur Chérif Bekkaay Alquran mi nga xam ni tey moom la Yàlla teg ci kanam njabootu Surafa yi dëkkee Guyette. Waaye ci turu ay rakkam yi topp ci gannaawam yépp, waaye ci turu mbooleem kilifa yi dëkkee Guyette, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waaye di leen masawu coono ci coono yi ngeen jànkonteel ci déplacement yi ngeen def, jóge ci barab yu sori ngir fekk si ko tey ci guddi maamam gi mu taxawal ci Guyette Chérif. Waaye di ñaan Yàlla itam déplacement yooyu Yàlla bu mu neen, coono yooyu Yàlla bu mu neen. Di bëgg a ànd ak kilifa yépp def ñaan, ndax bu ñu guddalee danañu gën a tënk jotaay bi. Di sàkku rek ci ñépp ñu ñaanandoo, joxe dog boo xam ne dañ koy bokk jàng, te mooy ñu jàng Fatiha, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàng ayatul kursi, alam nashrah laka, falaqi ak naasi, tëjee ko salaatul fatihi. Ñu ñaan Yàlla jotaay bi tàmbali ci jàmm, jeex ci jàmm. Di ñaan itam lépp luñ fi nar a wax, Yàlla jubal ko te gërëm ko, te Yàlla jubalal ñu suñuy làmmiñ ba du ñu fi wax lu waxuwul, mbaa ñu wax fi loo xam ni day naqari kenn wala muy jam kenn. Kon Fatiha laa wax, ayatul kursi, alam nashrah laka, falaq ak naasi, ñun ñëpp ñu bokk jàng ko, ñaan Yàlla yooyu ma tudd noonu, te mooy jotaay bi tàmbali ci jàmm, jeex ci jàmm. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci sangu sang yi Seyduna Muhammad, li ñuy def mooy dellu jéggulu Yàlla, santaat ko ci jataay bii nu fekkewaat, tàmbalee cant gi ak ñaan gi, jëmale ko ci suñu sang bu Tedd bii di Cheikh Al Becaye Alquran toog ci ndono ju diis, waaye téye ko na ko mag ñi téye woon, téeñal gone yi ñu ànd ak moom yenu. Cheikh Al Becaye, yàlla na nga yàgg te gën a wér. Nii nu miine sa jëmm ji, yàlla nga ni gën a yàgg fi sunu kanam. Noonu it la ñuy wàcce ci wàlla réew bi, xaritam bi. Li ma ni leen woon ca appel ba, l'islam dajawaat la, muy Serigne Assane Seck. Ku leen xool ñoom ñaar xam ne am na lu leen Yàlla boole, mooy tarbiyu, tarxiya, tasfiya, topp seeni waajur ba barke dal ci seen kaw, nu mujj toogee jataay. Cheikh Al Becaye, ñi ko jigee wax na ni bi fi waajuram di nekk, boo dikkee toog ci wetam da ngay deeni ab dongam. Bu jógee mu ànd ak moom, bu yenu jotee mu yenu yi gaalam, ngir xam ni barke des koy wuti. Waaye Serigne Assane Seck mii tamit, bi gàmmu gi weesu biñ tolloo ci tëj burdu bi, kilifa damaa yónni ci moom, ma dem fekk ko ci jataayam, waaye kàddu yam ma wax laa ko nawe. Mbaa yàggoo fi? Ma ni déedéet. Mu ni nee naa sama njaboot bu ma kenn tëj, ku ma soxla nañ ma bàyyi ma gis. Ni ma sama dundu gépp ci kurus, jéggulu Yàlla ak jaamu ko rek ci laa nekk. Tukki yu ma wëriwu ma àdduna, dem ma fenn, maa ngi fii toog. Kon ñii ñaar am na lu leen boole, Yàlla na gën a yàgg te gën a wér. Bokk yi, bii jataay tey ku fi jóge am aajo te fajuwul, làmbal sa xol jala dese. Cheikh bu Jóob wax na ko léegi, waaye da ko boolee ki way ba tax nit ñi mënuñu koo dégg. Waaye bii jataay tey ku fi jóge am aajo te fajuwul, làmbal sa xol ca la dese. Noonu la ñuy nuyoo Cheikh Al Becaye, rakki boppam yi mu bokkal, muy ku ci mel ni maam Chérif maam Amdi Aydara, Chérif Mohamed Aydara, Chérif Sidi Mohamed Aydara, ak ku baax Chérif Sidi Xaraaj, ak njabootu maam Samba Dia, ci kaw seen njiit Serigne Mamadou Dia ñu ko fi toogal ci ak xilaafa. Doon ànd bu yàgg, ndax mag mu nekk bu musaana jóg dina nekk ak borom xel mu rafet. Waaye Kajoor, Sénégal, àdduna tey jii ñëw nañ ci pàkk bu barkeel, pàkk bu nëbbu, pàkk bu yiiru, pàkk boo xam ku amul muur munoo muri li fi ne. Ndax xaaji Cheikh al Bunaama Sidi Chérif ndono ju diis la yoroon, te ñim feggooloon yàqunu diineem. Demba War Sall la feggooloon fii ci Mbexe, mu nekk xaaji dameel di atte te mustalaaj lu nu jotee. Bu ñaar musaa jote fekk fii ci Dakaaru defaroo, da leen di teral, kenn ku ne mu jox ko la mu moom. Ba tàkkusaan mu ni diw yaa def diw, diw diw yaa def lii diw. Bu ca alal waree mu làmb fay, bu lijjanti waree mu lijjanti ko, te kenn du ko yëg. Jooju ndonoo ne gu yàpp te réew mi ku fi amul cër fii nga ko jëlee. Gars yi nan yow, réew mi cër bi fi gën a kawe, ki ko yor bi mu koy am, ki ko joxe ngi nii ci sunu ginnaaw, muy Cheikh Al Becaye Alquran, muy le président Macky Sall. En 2019, 2 heures du matin la fi dugg si, fekk fi Cheikh Al Becaye waaye juróom, ñu yabal ko ci moom mu ñaanal. Bi mu ko ñaanalee ba ci loxoom, da ko ni du ma nuyuwaat kenn te faluwoo. Ñu noppalu samedi, wate dimanche mu fal. Kon bari waa na loo xamante ni ku Yàlla tegtalul munoo xam fa mu nekk. Waaye mag ñu baax ñu tëdd fii ci penku bi liggéeyal nañu lislaam te yàqunu ci dara. Ba mu fa jógee, may sa mbay Sàll mi toppoon ci Demba War, bi mu dikkee daa dalaat ci doomi Xaadi bu naama Sidi Chérif. Demba War fu mu sa takkab xarit, Xaadi bu naa maa ko ñaanal mu dem def la muy def, del ci waat ci jamono. Kon ci sët yi Chérif góor gi, Jiite ñëpp, fakkatalul, babaxul, boddiwul, nangul ñi fi ne. Noonu it la ñuy def, wàcc ba ci ñii ngeen di woowee commission d'organisation. Waaye Chérif Mame As Aïdara moom it, ndeysaan, kilifa la di rakk ci xalif bii fi toog. Ñu feggoog moom, nangul ko cëram bi ba noppi, wetli ko ci liggéey bi te yàqulu ci dara. Du yàgg nag, moo bëggoon képp ku fi ne xam ne dencub sunu borom a ngi ci dëkk bii, nan ko bokk wuy si. Aïdara ay tànneef lañ, Aïdara ay surafaaw, Aïdara sëti yonent lañ. Ku tax nag Yàlla bind jaam ñi, sa maam tax Yàlla bind jaam ñi, war ngeen a bën a yërmande tey dimbali. Moo tax ma bëgg a baaxee ñépp li ci dëkk bii ba ku ne man cee jariñ. Waaye noonu it léegi li ma wax ci président tey, le premier ministre yable na fi ku ñuy wax colonel Thiaw. Ngir lan? Xam ne àdduna fu Yàlla denc wormaal ko te waggar ko te jox leen lanu moom rekk ci war. Mu ñëw fi ci ñëwin wu mat, boole tuub ak jéggulu ak joxewaat boppam, te xam ni fii luñ fi denc ngi fi loo xamante ni ku amul muur munoo cee jot. Waaye tamit le préfet du département Mamadou Gueye yàqul benn jataay, diine ko ñor ak l'islam. Poste administratif bi mu yor yàqul diine, du gëdde, du bodde, ku bari yërmande la, ku yaatu la, ku jëlub jotam jox nit ñi. Yàlla say mbagg gën a diis. Yeneen i cere ngi fi ci fii nga tàbbi ci Kajoor. Waaye Pape Mayel Thiam, dama ko ni juddu nga fa nga war a juddoo, jàng ba nga waree jàng, màgg, tekki, wëlbatiku ni guy yettayil samay kër. Fi laa sofu, yaakaar fi dékku fi samay loxo. Ni war naa mën a jagal bis bi rek, jiital nga ko fi, booleeg yabal sa njaboot ni dem leen toog ànd ak ñoom, wooteel ma bis bi, maa ko moom. Ku ne xam na ni fii jamono toll, fii seen at yi toll ak jaxasoo gi am ci réew mi, fu ngeen def jataay 5 minute bëgg ngeen ñooñu Yàlla dimbali leen, waaye amul leen jot. Kon ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom dolli seen kàttan ak képp ku fi teew. Di leen wax ni lii nag nun dañ koo sante nun ci sunu cëru bopp, ndax ku dem ba ku sëtoog yonente bi di jëf boole la, di wax boole la, war ngaa dellu santaat Yàlla. Waaye mu ni na Kunta doomi Guy Yat jàmbaar la lool, ku bëggi bokkam, ku xam li mu doon, ku teg tànkam fi mu ko war a teg. Kon nag waa Guy Yat, man Malick Mbow de bokk naa gay ma si rek maa ñaay Mamadou Meng. Tey ku fi ñëw sa gan, tey ku ñëw fii rek sa gan. Pape Mayel, tey ku fi ñëw sa gan. Yéen yéenay taawu kër gi, jàpp kër gi te bàyyiwu leen te ne.
Te nga feer ci lool ndax rassembleur nee na li ngay daj sa dëkk maam bi, ndax amuñu umpante, yéen ñaar amoo leen umpante, xamees ngeen loolu. Nee na dafa am nag lu Cheikh Ahmadul Bekkaay waxoon. Dafa waxoon ni képp koo xamante ni tàllal nga, nga jël sa bët yi teg ko nekk li nekk ci loxoy nit ñi, nga teg ko sa bët, nee na kooku doo dee ci ko mukk, ci ñàkk rek ngay dee. Képp koo xam ne du doylu ci li Yàlla atte ci moom, dafa mel ni dafa tuumaal Yàlla ci dogal gi mu dogal. Képp koo xam ni gasal nga bépp pax nga gasal ko ñeel sa mbokkum julit, Yàlla dala ci tàbbil. Képp koo xamante ni bocc nga jaasig mbewteeg bañee, dañ la ci rey rek. Yàlla nañ Yàlla muccal ñu, Yàlla defal ñu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ki nga xamante ni nag moo yor caabi ji, ñu jug tëju te kum tëju waalewul nga fanaan biti. Chérif Assane Seck, xalifa maam Amary Ndak, nga dégg léegi Kii yor kàddu ahlu kunti yi, lu mu seede ci yow muy lu dëggu, lu wér, lu ne ci yow. Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Bari waa na kuñ naan xalifa mbaa yaa jiite askan wa nga ne. Buñ la tuddee bis, da ngay seet ca say dongo rek ku silwiise te mën a solo nga yónni ko. Waaye yow li nga def mooy la ma la waxoon ca appel ba, lislaam a dajeeg lislaam te lu bokk nuroo. Kii daa tërbiya way juram ba am lii mu am tey toogee jataay. Te nag mbooloo mi, ku nu fii woowee xalif général ci biir réew, Cheikh Al Becaye mii mooy sa kilifa, ndax moo la mag. Yàlla na gën a yàgg te gën a wér. Kon soo wisee ci daraja, wisi ko ci ni mu toll, wisi ko ngir Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xalifa Ndiassane bu porte parole bi ni ba jaas yi jaay jar l'islam, samaam xare na ko ba am. Waaye bi kurus di jar l'islam it, liggéey nga ci ndono ji ba jot ko. Maa toog, yaa ma ko wax te ñemewuma laa nee na. Yaa ma ne jàkk tëjtal porte ni ma lu ma am ci kurus laa ko am. Tukkiwuma, wëruwam réew, taxawaalu jiwuma, demuma fenn. Lu ma am ci kurus laa ko am. Ni nee naa sama njaboot bu ma kenn tëj, bu ma kenn tëju, ku ma soxla na ma. Waaye sa taaw bopp bii, Serigne Assane, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg ak moom. Sëñ ma jooja mi yàqul dara ci sa kanam, yàqul ci sa ginnaaw. Keroog bi nga ko yabalee fii, yar bi, teggin gi, muñ gi, maandu gi, joxe boppam, ñëw topp ci Chérif kii di Mohamed Chérif Ibnu, ni leen yéenay samay bokk, yéen laa bokkal, lii laa ma sëriñ bi wax, xeet bëgg mu dolliku te lépp mën na jagal bis. Kon mbooloo mi ñun ñëpp nan ànd ñaanal Sëriñ Assane Seck mii mu gën a yàgg te gën a wér, yàgg jataayoog Cheikh Al Becaye alquran. Bu leen jàmbat dara, bu leen tiis dara, ndax nee naa leen bisu tey bi lu fi waay amut yaa ko fi sàkkuwul. Waaye mën nañoo waat ni yërmande ak tawxeex mi ngi ci sunu biir. Kon dañuy yëkkati kàddu gi nag, jébbal ko Serigne Assane mbaa ki yor kàddoom Seck. Nee na Serigne Demba Sarr moo yor kàddoom. Sarr Bàjjo lis di war te mu yor bakkan giléem a ci ëpp, moom lañ leen màndargaal. Bu takk tukkee jotee moo ci man, bu sëf jotee moo ci man, te barmol ba du màggee ci rondam. Yow warees na laa wóolu ngir sa melokaan, warees na laa wóolu ngir sa jataay. Sa toogin bii bu jëmoon subaat doo ko soppi ngirub tarbiya. Ku ko def xam nañ ko ci yow. Dundal saa yàggal ak sëriñ bi, Yàlla bu la accident la meñtal.
إلى الله يتوب سحبي ووجه يمتلؤ شيخ البقاء الأخرى سما لبهد حبيب.
Kenn doon ci Yàlla Muhammad moom dong jara yaakaar ba man xiyaam mu jàllale. Mbokk yi, bala doo déglu Alaaji Ngay Saar, sëñ bi ne nu wax leen ñi mu àndal ñëw fii tey. Mu ngi bàyyi ko Canaba léegi bi timis yi maas, ànd ak doomam, xaritam, soppeem, ku mu wóolu lool, nga xam ni lu mën a xew bu ñu nee bàyyi ji ak seen bàyyi as ni lépp baax na, mooy Cheikh Jibril Seck, mu nga ne toog, mooy xalifa si Ibrahima Seck. Tey jii sëti maam Umar Ndaay wala sitaat yi moo ci mag, waaye mu ngi ànd ak koo xam ni mbooleem daayira fédération maam Ahmad Ndaay ci réew mi ak bitim réew, ci loxoom la ko Yàlla teg, nu koy wax Sëriñ As Seck, borom ndigal Pam Mayel. Xam naa li nga xam ne moom incha Allah. Sëriñ As, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ànd ak ki sës ci Sëriñ As Seck nii nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, liggéey seen baay, muy Sëriñ Adama Seck bu bay Talaxaar. Mu ngi nii toog, nga xam ni moo yor conférence yi nga xam ni mooy daw ci Canaba yépp. Képp ku tànt rek bëgg a wax ci yéen bi ak sunna, boo laajee ñu ne la nga wax ak Sëriñ Adama, bàyyam jox ko ndigal loolu ak tarixa bi. Macha Allah, ànd ak nag taaw boppam Alxaaji Majoojo Sekk, nga xam ne ki doon wax léegi anam li nga doon wax lépp noonu la nekk ak ñun, noonu la dëkk ak ñun. Kon Alaaji Majoojo, yow it ñu ngi lay nuyu, dina jox sa wàccuwaay. Macha Allah, ànd ak koo xam ni ku bëgg dëkk bi la, ku xam dëkk bi la, waaye sëq ak dëkk bi yiw ak teraanga ak bokk. Way juróom ànd nag maam Umar Ndak Seck, muy Alaaji Moodu Ngom Jóob mi toog di ko baax, waaye bëgg yonent bi, waaye bëgg Baay Sëñ Asan Seck di liggéeyal kër gi. Macha Allah, ànd ak doomam, sëtam kii Pamel bi maam as toogee, way juróom da ko ni boo xëyatee loo ma daan defal ba ko jébbal naa la sa maam, loolu ci ay tànkam toog. Soo xëyee na nga dem ba mu wóor leen ni amul benn programme, ñëwal, lu ma la war a wax dinaa la ko wax. Waaye bi yaa baax, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Mooy sëñ bi moo nekk ni toog. Kii toog di Mouhamed Mboup, di sama rak, di sama xarit. Su ngeen gisee léegi mu toog bu yàgg, mu oo ko, mu fekk ma fee, daa ñëw ma ne ko: Mouhamed, tey du ma wax benn kàddu, damaa bëggoon lépp na ko téye doxal ni war a doxee. Mun ma fu mu daje nga jël lépp jox ma, waaye tey yaay sama mag, te fii Baye As dala fi indi avant tey booy laag waa dëkk bi ngeen bokk fi yenn. Su ma soyoon nga yëkkati ba Baye Bécaye xam ni ka ànd na Baye As ñëw fi ñëwaat na fi. Mouhamed, jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waaye kii di bëgg a jël kàddu muy Alaaji Ngañ Demba Sarr, di jarbaar si biir sëb sëriñ bi. Nu ànd ak koo xam ni daa jàngi métier ba jàngi métier jotee ba am permis def ko ci otoom, du taxawal fenn ngir man métier. Waaye Baye As toog mu ne bëggatuma dara loolu, jël sama jëmm def ko ci poosu Baye Assane Seck, nu mu neex mu jëfandikoo ma ko. Mu nga nële toog di Ibrahima Dieng, guddeem bëccëgam lépp xalifa bi, te jàng ni métier ba mën ko. Saa yoo xëyee mën ngaa def ci oto loo xam ne xajul ci biir, waaye soxlaatul dara. Baye Assane Seck, Baye Xalifa, maa ngi lay nuyu. Daaw sa kër laa reer bi may dem, ngeen ma bàyyi sa numéro, waaye ba mu ko fi rëccu ma ko. Baye As kii sàgganewul ndonoy Njaasaan. Boo demee ci buntu këram, jumaa joo xam ne macha Allah, daaray alxuraan, këram xam-xam rek moo fa ne, moo tax li ñu jox maanaam macha Allah ko mérito. Kii ñu fi andi nag muy Baye Assane Seck, l'islam rek ko ñor, diina rek ko ñor ak ngor. Waaye comme Alaaji Ngay Saar moo yor kàddu bi, bëgg lu ci sori, buñ ko joxee incha Allah di nga xam ki ñëw mooy kan ak lan la andi ak lan la ëmboon. Bàyyi bi kal alxuraan Mohamed, kàddu gàngoo.
سر أسراري إلى الناس سيدي أحمد التجاني رمز الوجود وسر الحق تلزم مكنونه كنزه مخفي بقراس. شيخنا التجاني يا حقيقة الكون، يا معنى السر مجموع سيدي أحمد التجاني، يا فيض الإله بلا لبس ولا.
Jéggaluwaat ñëpp. Baye Serigne Assane Seck Cheikh Thiénaba moo ma jox ndigalal fu mu toog, bon ma joxee kàddu naa way Seydi Ahmada Tidiane. Ma ni ah, ku sañoon nag di nga am ndigal loo xam ne ci Cheikh Thiénaba la jóge, waate ndigal loolu Yàlla jox na ma ko ci moom, ma jële ko ci moom. Mu ne ma yow daal bàyyi boobu fu ma toogati. Waaw, bàyyi si yéen may def. Tabaarakallaahu. Kii ñuy jox kàddu muy Alxaaji Ngañ Demba Sarr. Damay wax ni mën a tëgg indiwu ko ci mbaar mi, bisu jële ci. Xam nga lu tax? Soxna Xadiba Seck mi ko jur, moom Cheikh Jibrilu Seck mii ñu doon présenté, ñoo bokk benn baay. Baayam moom Cheikh Jibrilu Seck mi bokk ak yaayi Alaaji Ngañ Demba Sarr mi benn baay, moom ne Thiénaba 27 at, 46 ba 73. Moo xalifa bii toog ñoo bokk wenn waajur, mooy Maam Momar Talla Seck, góor gu mag. Seen baay moom ne Thiénaba 52 ans, 52 at la toog xilaafa, tabax jumaay Thiénaba ci 6 mois 1907, jóge fa tabax jumaay Wuro Mahdiyu, yoreel leen am ko 30 ans di ko fay, di leen dundal, di leen won. Mooy bàyyi xalifa bii toog, Maam Ahmadou Ndack Seck jur ko. Alaaji Ngañ Demba Sarr, baayam Serigne Bakar Sarr, Maam Momar Talla Seck góor gu mag yar ko di way jur kii toog. Maam Ahmadou Ndack Seck bi mu génnee àdduna, ñeenti soxna la fi bàyyi. Soxna sañuy wax Maam Nuj Loo te jur am caatam muy soxna Nogay Seck. Ba liggéey ba noppee, Maam Momar Talla Seck bàyyi jëmm ji toog, jox ko Maam Ñàkkur Sarr mu taawloo ci bàyyam. Moo tax ma ni mën a tëgg indiwu ko ci mbaar mi, bisu jële ci. Bàyyi Serigne Assane Seck mii def seede bu rëy ci Alaaji Ngañ Sarr. Bi mu toogee xilaafa, dafa wax ni Ngañ Sarr ñaar dong la man, ñaar mooy wax lu baax ak terle, mënul leneen. Waaw, Ngañ Sarr, Bàyyi Serigne Thiénaba moo ni Ngañ ñaar dong la man, wax lu baax ak terle. Ma ne ah, l'islam de boo ko doon génne ci ñaar yii du ñu génn de. Kon mi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kaddu gii ñuy bëgg a yëkkati du kaddu Alaaji Ngañ Demba Sarr. Ñun amuñu kaddu, amuñu ndigal, amuñu xam-xam. Ñun kaddu gii ñuy yëkkati kaddu Seexu Thiénaba la. Ndigal li ñuy yëkkatee kaddu yi ndigalu Seexu Thiénaba la. Jataay bi ñu toog jataayu Seexu Thiénaba la. Wax ji ñuy bëgg a yëkkati ak xam-xam bi ñuy génne ak waxin wi ak jëfin wi ak toogaay bi, toogaayam la, waxam la, jëfam la, pas-pasam la, kóllëreem la. Xalifa bi Baye Serigne Assane Seck nee na mi ngi nuyu islam bi yëpp, di leen ndokkeel bu baax ci bisu Sayyiduna Muhammad bii nu toog. Waaye yéen waa Guyet, bis bi yitteel na Baye Cheikh Thiénaba mii. Sëriñ bi jox na seen bis bi yitte, waaye sëriñ bi jox na ko gëdd. Moom Ahmadou Ndack Seck maamam mi moom Thiénaba, ñetti doom la fi bàyyi. Ñetti doom yooyu, ki ci mag mooy nekk sëriñ Thiénaba. Ñetti kër yooyu yëpp, ñëpp seeni doom a ngi ci jotaay bii toog. Cheikh Jibril Seck borom yaaram mii di taawu Cheikh Thiénaba Seydina Ibrahima Seck, baayam vidéo bii ngeen gis ci drapeau Sénégal, baayam moo ko ci defloo président Senghor. Kon Cheikh Jibril Seck borom yaaram, ñi ngi lay nuyu bu baax. Serigne As Seck borom ndigal, baayam moom Thiénaba 4 at mi ngi ci biir délégation bi di sëtu tafsir Mamba Dikkee. Mam Ibra Penda Seck mi ñaareelu doomu Mam Ahmadou Ndack Seck, xalifa ba di doomam di xaritam, yebal na rakkam mu ànd ak baayam muy Alxaaji Adama Seck bu baay Serigne Talla Xaar, mi ngi nii toog. Nee na mi ngi nuyu Serigne.
Ay Alquran, yal na Yàlla yàggal la fi, wax leen amin. Nee na mi ngi nuyu waa Ndànk yëpp ak lépp lu aju ci Ndànk, ndax nag réseau ba fa la ne. Mi ngi nuyu xalifa ba fa ne, di nuyu waa Ndeer, di nuyu xalifa ba fa ne, di nuyu waa Sanc Bunaama ak xalifa ba fa ne. Waaye jëlaat nuyoo yëpp kon nag ko ba mu rafet, mu ànd ak ñaan ak barke ak leer, teg ko ci loxo xalifa bi, maam bu ma nekk Njaasaan, di doomu Seex Sidi Moxtaar. Moom baayam maam Bekaay moo njëkk a moom Njaasaan ci ay doom, mu bokk ak maam Bekaay ndey ak baay. Keroog bi buur yi ñëwee wala boog bi tubaab yi ñëwee di sàkku ñu joxe seeni doom ñu dem ca guerre ba, te amu fi ay rak wala bàyyee jeex na, ay doomi bàyyi la dese, te mënta jël ay doomi bàyyi yóbbu leen, mu jël baayu xalifa bii. Booba 10 at la am ak 8, ne ko Yàlla dina ma rus ci yow. Ñu wut 10 mag ci Njaasaan, ñu ànd ak moom dem ca guerre ba. Njaasaan képp lañ yeble, ñépp faatu des fa, ba mu des waa Njaasaan ñépp a ñibbisi. Sidi moomu ñëw mooy baayu xalifa bii, yebal fi xalifa bii. Sëriñ ba nga koy nuyu di ko ziyaara. Guye ma ni guye kii ñu toog, Mariama bintu Buxdaad, Mariam bintu Buxdaad, maam Sidi Hamdi Serif, bi mu ñëwee ñu jox ko ko, mu nekk ca Ndar. Bi mu wanee lor, maam Roqaya Kumba Chérif daa ñëw ci maam Bunaama ne ko soxna Mariam de dafa wan lor. Mu ne ko góor lay doon, te man mii la ñu koy tuddee, dina am xam-xam, dina am barke, dina am wilaaya, dina maandu, attekat lay doon. Mu judd, ñu tudde ko maam Bunaama. Chérif maam Bunaama Chérif Aïdara moo sanc fii. Xaadi ji da koo dab waaye bokk ci woon, moo sanc fii ñu toog. Maam Bunaama nag mooy kan? Koy maam Bunaama kabirun min al kabairi wa rajulun min ar rijali wa huwa malja'ul xurabai wa du'afai wal masakini wal fuqarai. Moom góor la ci biir góor Yàlla yi, mag la ci magi Yàlla yi, ndono la ci biir ndono Yàlla yi. Mu nekk borom bidéew, bidéewam feeñ na ci jant bi, feeñ na ci jéeri ji, feeñ ci kaw, feeñ na ci ndox mi. Yàlla dafa wax ni ci Alquran, ci Suuratu Naxli, aya 16, page 269: wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduuna aman yaxluqu kaman laa yaxluqu andi wunu fi tey na. Kon maam bu naa ma borom bi déew la woon. Lim fi bàyyi ñett la fi ba ci njabootam. Waykat ba daa wax ni abqaahu mawlaana wa abqaa nafsahu fi sitri wal ihtisaasi wal ridwaani. Moom jëmmam Yàlla desal na ko fii ci biir njabootam. Njabootam di doon ñett du jóge fii mukk, sutura du fi jug, dignité bu ànd ak fayda du fi jug, ngërëm du fi jug.
Ismaïl la bàyyam tudd, Ismaïl Zalul la bàyyam tudd, Zalul Alhabibi la bàyyam tudd, Alhabibi Asakiri Fadil la bàyyam tudd, Asakiri Fadil Muhammad la bàyyam tudd, Muhammad Seydi Abubakar Al Kabir la bàyyam tudd, Seydi Abubakar Al Kabir Ibrahim la bàyyam tudd, Ibrahim Ousmane Rizza la bàyyam tudd, Ousmane Rizza Souleymane la bàyyam tudd, Souleymane Abdou Samad la bàyyam tudd, Abdou Samad Abdou Sëg Al Hawa la bàyyam tudd, Mouhamadul Tayibu la bàyyam tudd, bàyyi leen ma bàgg Mouhamadul Tayibu Gamsal Maxri la.
Li mag ñi def ba am, dama ni fi mag ñi jaar ba am, ba am fi mag ñi nekkoon ba am, li yonente ya defoon ba am, li wàllu yi defoon ba am, nit Yàlla yépp liñ defoon ba am, maam Qaadi bu naama loolu la def ba am. Yonent Yàlla Yusuf dañ ne ko loo am, mu ne fa sama baay tegoon ba am, foofa laa teg ba am. Boo demee ca suuratu Yusuf aaya 38 page 240, dañ ne wattaba'tu millata abayi Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kaana lana an nusrika billahi min shay'in zalika bi fadlillahi alayna wa ala nnaasi walakin aksara nnaasi la yashkuruna. Nit li baayam def ba am, su bëggee am na teg foofa tànkam mooy tax ma am. Porte-parole wax na ko léegi. Deeti maam bu ne dang mel ni jant nga bokk yàq sa bopp. Boo demee looy wax sa maam? Gars yi nañu xoolaat jataay yi. Seexu Canaba nee na nañu xoolaat jataay yi. Mag ñi waykat ba dani yansha'u as-saxiiru ala ma kaana waliduhu. Nit fa baayam ne soso fa ba baax, na fa toog ba baax. Fii nag, fii xilaafaa ngi fi de fii. Keroog bi fi maam bu fanaanee, maam bu naama, keroog bi mu fi fanaanee am na lu nu ko wax. Dafa am xilaafa yoo xam ne dañ koy bind tuxal fi ay mbir. Wa xilaafatuhu maaqulatun qabla makaariha. Dafa am xilaafa yoo xam ni dañ koy jëf wax ko, jëf ko wax ko laata boroomam di toog ci xadra bii. Wa asaarahu manqulatun naqlan kulluha. Am na lu ñu toxale ci yeneeni barab, mi ngi ci barab bii. Seex Canaba neen mi ngi gërëm ñëpp. Kii ñëw tey, baayam di Mam Momar Talla Seck, góor gu mag. Seex Canaba li dal baayam da koo dal. Baayam mooy numéro 9 ci tarixa bii. Si Baay Serigne Assane mii ñëwaat ci tarixa bi nekkat numéro 9 ci sët yi. Yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Maam Mouhamadul Haafas, Maam Mawlud Fall, Maam Abdul Karim Diallo, Seydina Limaamul Mahdiyu, Seexu Amadou, Maam Ahmadou Ndack Seck, Maam Momar Talla Seck, góor gu mag numéro 9. Kii ñëw mooy Serigne Hassan Seck, Baa ngi koy sant, mi ngi koy sant fa tabaarakallaahu. Sous-préfet, sëriñ baa ngi koy sant, sëriñ baa ngi kontaan ci moom, ci ay taxawaayam ci kër gi ak ci gox bi ak ci fa tabaarakallah. Waaye ñu ne préfet ñoo ngi koy gërëm bu baax. Yàlla na la Yàlla taxaw. Rafetlu nañ jataay bi, xool nañ ci télé bi, bi nga amee réunion bi ak waa kër gi, ni ngay waxee ak ni ngay jëfee, bëggoon mu baax. Ku la xool rek xam ne borom pas-pas la. Lii ñu la jox, Yàlla nga ko. Soo fi jógee, Yàlla na nga am beneen promotion bu gën a kawe bi nga yor. Sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, délégation bi sëriñ bi àndal ak waa Kuyet yëpp. Sëriñ bi sant na, gërëm na Pape Mourtada Madické di xalifa sëriñ Madické Seck. Ñii demoon nañ fa waxtaan ak moom, mu ne duma ñëw mukk dugg ci tànt bi te xaaruma sama maam ba mu agsi. Bi mu ñëwee, mu ziyaare maamam, jox ko addiyaam, toog ak moom, am feneen fu mu jëm, ñaan ndigal, maamam may ko ndigal mu door a dem. Kon ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Li xew fii, Yàlla bu mu fi gëj waay, Yàlla fi teraanga sax daal ndonol mag ñi. Yàlla bu ko fi Yàlla teel a teel a teel a jële, muy suñu maam ji ilal abidil abidin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ziyaare jëme ko ci mbooleem ku teew ci jataay bi, di ko yëkkati ci sunu tur ak turu délégation bi nga xamante ne bii gunge nañ ma te chef de protocole lim ko sànq. Ñuy jiital nag ci nuyoo bi kilifa jataay bi, sunu wayjur, sunu sëriñ Cheikh Bekkaay Aydara Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci buntu kër Xaadi Bunaama Sidi Chérif. Di nuyu itam bu baax Sëriñ Thiénaba, Sëriñ Assane Seck, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, yow tamit ak mbooleem njaboot gi nga àndal teew fii ak njabootu Thiénaba yëpp. Di la ndokkeel ci tànn gi ñu la tànn tey, def la ngay parrain wu guddi gu tedd gi, guddi gu barkeel gi. Waaye itam di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne bii teew nañ fi. Bu ma ko mënoon damay jaar kenn ku ne ci turam ak santam, waaye xam naa ne ay kilifa rek ñoo fi teew, ay imaam rek ñoo fi teew, ay sëriñ daara rek ñoo fi teew, ay nit ñu baax rek ñoo fi teew. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk maa ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Di nuyu itam bu baax kilifa aada yi ma fi fekk, macha Allah, dañu takku. Ngeen may ma rek ma lim ci le président Pape Maël Thiam mi nga xamante ne jël na kàddu sànq, wax kàddu yu rafet, ñu koy sant moom bu baax, di ko gërëm. Di nuyu ki mu feggool muy Mamadou Mbengue Guèye, moom tam bokk ci kër gi, ñu koy ziar di ko sargal. Ak kii ma feggool mooy monsieur le ministre conseiller, monsieur Abdou Mboup, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fàttewuñu tamit mboolem daayira wala kuréel yi nga xamante ne bii dañoo takku taxaw ci kër Xaali Bunaama Sidi Chérif Di toppatoo bis bu mel nii ba mu jekk. Waaye tamit di nuyu bu baax sunu soxna yi jàkkaarloog ñun ci ay góor ak ay jigéen ñëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di beral tam nuyoo mbooleem njabootu xaadiriya bu nekk ci gox bi. Su ma ko waxee damay tudd Ndànk, ñu ngi fi. Su ma ko waxee damay tudd Ndeer, ñu ngi fi. Su ma ko waxee damay tudd Sanc Buuna. Waaye fu ma koy tëje nag mooy Njaasaan, nga xamante ne bii fa la xalif général des Xaadir nekk, sunu wayjur, sunu sëriñ Cheikh bu Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ci kanam njabootu Cheikh bu, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Ma jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxo sama frère, sama xarit, tey ñëw jiite délégation bi, muy Cheikh Al Khalifa Kunta mii tey nga xamante ne jël na wax kàddu yu rafet, mën naa ne sax gàmmu na gàmmu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem tamit ñi mu àndal jógee te dëkk bu tedd ba, ñu ngi leen di ziar bu baax. Kon ngeen gis ne daal xañ na ku lim da nga naan doo juum, mais da nga dul matal. Waaye fii mën naa ne Sénégal yépp teew na, Tiwaawan teew na, Touba teew na. Maa ngi nuyu njabootu, bu mu nee Touba tamit maa ngi nuyu waa kër sëñ Sidi Mokhtar Mbacke bu ci mexe gi, lim nañ délégation. Waaye tamit di lim bu baax njabootu maam si Ahmad Kabir Mbay bu Louga tamit dégg nañ leen ak mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne teew nañ. Sama teewaay bi nag ak nuyoo bi mooy nuyoo ki nga xamante ne bii moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mooy son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. Mooy nuyoo ki nga xamante ne bii mooy premier ministre am, monsieur le premier ministre Amadou Ba. Mooy tam ministre de l'intérieur maître Sidiki Kaba, nekk tamit niveau gouverneur de la région de Thiès Omar Mamadou Baldé. Ma indi ko fii di feddali cofeel bu président de la République am ak mboolem gouvernement ci mboolem kilifa diine yi, rawatina njabootu xaadiriya, rawatina également ëtt bi nga xam ne fi lañ nekk. Kon nag ñi nga xamante ne indi nañ ay kàddu yu rafet, indi nañ ay ziyaare, indi nañ ay ndokkeel ci guddi gu mel nii, muy loo xamante ne bii lu jafe la. Ku ci Yàlla boole war nga sant Yàlla, ndax guddi barke la, guddi ñaan la, guddi fàttaliku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye tam du ñu mën a ñàkk a taxaw ci jàngat bi am ci jataay bu mel nii, ndax sunu wajur wi ñu dendal am na ku ko wax sànq, ay atam taxoon na tey jii mënoon naa nekk ca biir yónnee, waaye nag bu ne damay bàyyi lépp ñëw toog. Kon ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoo gën a féete ndaw jàngalaat nañu ci taxawaay ak pas-pas bu nit war a am ci diineem ba fii ak mi ngi dund rek loola mu koy wane. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Jàngale boobu tamit dégg nañ ko bu baax. Beneen jàngale bi tamit Serigne Thiénaba da ko wane, ndax lii mooy Sénégal. Moom xalif général la, tey jii ñëw fekki xalif général, looloy Sénégal, loolooy humilité, loolooy générosité, te loolu moo sos réew mi. Kon nag loolu lu am am solo la, te loolu tax na jataay bii nekk jataay bu am solo boo xamante ne bii jàpp naa ne lu fi waay ñaan Yàlla mën na ko def, ndax kat géej bu fekk see géej yaakaar naa ne macha Allah. Kon nag marajal bahrayn wala nuurun ala nuur. Kon Pape Mayel yaakaar naa tey lamp yi faw mu la mu tàkk wala bu ndax jataay bi moo ko wane. Kon na xel gën a dal bu baax a baax ci réew mi, xel gën a dal ci fi ñu jëm, te xam ne incha allahu ak li ñu Yàlla defal ci Sénégal ak sunu mag ñu baax ñii, jàmm rek moo fi mën a.
Kon xel mën naa gën a dal bu baax a baax, xel mën naa gën a dal bu baax a baax. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, Yàlla tamit dolli taxawu kii di président de la République. Yàlla na ko Yàlla may mu àggale na mu ko bëggee, Yàlla seral kanamam, seral ginnaaw, te loolu mooy njariñu réew mi, mooy njariñu askan bi. Te itam Yàlla li mu fi jëmbat ji ko fi wala mu bàyyi ko fi ci ay mébét, Yàlla na jebbi, Yàlla na naat te askanu Sénégal jëriñoo ko. Ndax ku ne xam ne yéene ju rëy ju mu am ci Sénégal, am ko ci askanu Sénégal, am ko ci këru diine yi, te lam ci def ñëpp gis nañ ko. Ndar nag xëyul sotti, waaye nag lam fi bàyyi yal na Yàlla mottali ko boppam. Te yaakaar naa li may wax yéen ñii xam ngeen ko, xam ngeen ko bu baax a baax. Kon nag dañuy sant rek bu baax, waaye itam di sant sëriñ bi, sa njabootu bopp bi nga xamante ni bii da nga ñu boole ak ñoom ci liggéey bi, ñu ànd bokk ñoom ca CDD ba, waaye ci lépp loo xamante ne bii dafa jëm ci waajtaayu bis bu màgg bii, te sa porte parole jiite ko muy Chérif Sidi Mohamed. Ñu koy nuyu bu baax a baax ak ñeen ko àndal, Chérif Ibn ak Chérif Moustapha, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay. Rawatina nag sa porte parole boobu mooy Chérif Sidi Mohamed, ci teeyam, ci dalam, ci yaram ak ci mën a defanteeg ñëpp. Dama koy wax ne ko lu bari day li ngay liggéey mu jàpp ne ci yow la, ndax li ngay jëflanteeg nit ñi ak ni nga amalanteeg ñoom moo tax ñëpp dañuy sawar ci sa mbir. Loolu nag mun ñu ko ñàkk seede, ndax tey dana maye lu bari. Am na yu fi jaaroon bu yàggul, teeyam ak dalam moo ko may tey jii dara ñaaw ci, te loolu su ko defee ci sa ndigal la ko def. Loolu nag su ma ko waxee waxaal na ko ñu àndal liggéey bi yëpp. Lii daal dafa guddi te ñu yërëm lool sëriñ bi ci jataay bi. Wax ji xëy na mënoon na gën a ëpp lii, mënoon na gën a yaatu lii, waaye ñu xam ne rek lii mooy Sénégal. Te itam jataay yu mel nii yëpp day delluwaat ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy seen maam. Te lii sëriñ Ngagne Demba waxoon wax sànq mooy mbindeef yëpp maanaam ngëneel la ñu wut ak mbaax, waaye mbaax boobu nag mi ngi ci maamu nii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax damay léeg-léeg di yërandi mbindu mag ñi, doonte sax mënuma ci lu bari, ba àgg ci kenn ci ñoom ku bind mu wax ne mooy Seexul Xadim te raamal waraa nayla fadlin musrimiina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarbaar. Nee na mbindeef yi dañoo màng riir nekk di wuti ngëneel. Ngëneel nag mooy solution. Pamaya ngëneel mooy solution. Yéen fu ne ko wut solution, Europe ak États-Unis ñëpp gërëm mun leen fi ngeen jëm du foofu solution ba, dellu leen ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wal fadlu inda rasulillahi xarbaar. Kon nag maamu ñi lépp ak ci moom. Kon nag bu ñu bëggee solution, bu ñu bëggee lamp yi tàkk te dootu fayete, da ngi dellu ci li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàngale. Loolu moo ñuy may ndam tey, moo ñuy ndam may ëllëg. Maa ngi jéggalu di ñaan Yàlla saxal jàmm ci réew mi, saxal ko ci suñu département bi, saxal ko ci àdduna bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nee na ñi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidi al Arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu tedd, jëlee ko ci ku tedd muy alxalifa Chérif Bekkaay Alquran, yal na fi yàgg, li usrati qaadi bun ama Sidi Chérif ak mbooleem njaboot gi, ay rakkam, Ñu man ci tudd Serif Maam Hamdi Haydara, ñu man ci tudd Serif Maam Xaas Haydara, ñu man ci tudd sunu wayjur Serif Muhammad Mahmoud, ñu man ci tudd sunu wayjur Serif Sidi Muhammad, ñu man ci tudd al imam Muhammad moom Serif Abdul Xaadir, ñu man ci tudd Serif Sidi Xaraasi moom Serif Baba Xaraasi. Nee na soo gisee ñu jël rakk yi ak doom yi toftal leen ci, nee na dañu xamul nu nuy delloo nuyoo ñi nu jiitu ci kàddu yu rafet ca teraanga. Nee na teraanga ngir ñeel na ñi nga xamante ni ñoo jiitu. Nee na loolu mooy kàddu yu nuyoo yi. Nee na di ko jaarale ci ñi nu bokkal yonent bi. Nee na lu gën a jige gën a yay ñin bokkal yonent bi. Nee na kenn jiituwu ci ahlul kunti yu. Nee na duñu ci nekk sax di leex ak a lim fan la mbokk gi déparé. Nee na dañ ciy fanaan. Nee na li wér ñoo bokk yonent bi, te lu nu man ñi ngi koy def ci ak rafetal. Nee na ñuy fob beneen nuyoo di ko jox ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal waa kër yonent bi, te nu bokk ci sunu maam Cheikh Mouhamadul Fadal. Nee na te léegi Serif Ba Haydara jóge fi. Nee na ci suba Serif Ba Haydara wullu sibi agsi na fi. Nee na fan yii ci ginnaaw teraangay Serif Ba Hayda moomu agsi na fi. Nee na nuyoo waa kër yonent boobu yépp, nee na moom la ñuy fob teg ko ki nga xam ni mooy, teg ko ci loxo yi ki nga xam ni mooy Serigne Hassan Seck, mooy ki nga xamante ni bii ni nee na waxoon na ko ko ca Thiénaba, diine ko ñor, dundal diine ak dunde diine ak di mbubboo diine dafa wuute, soriyoo lool ak so doxaliinu sariya ak doxaliinu Serigne Hassan Seck. Nee na mu wax ko ca Thiénaba ni ko Serigne Hassan, su Yàlla guddalee sa fan day, nee na di nga liggéey sa ëttu baay, liggéey sa ndonoy baay, nee na liggéey ci diine ji ci Sénégal, jubbantiwaat diine ji. Nee na loolu yi lu nu gis la ci jotaay bi tey, wane na ko. Nee na moom la nu dara jaale bis bi, waaye nee na bu yabaloon kenn ci donga yi day, wala ci njaboot bi, wala ci ay seex, nee na day doy sëkk. Nee na ndax ku déglu ki nga xam ne moo yor kàddoom di porte-parole, xam ni ku denc ak réer la, xam ni ku miim jotaay la, xam ni waxam dafa làmboo ak njariñ yu baree bare. Nee na kon Serigne Hassan Seck, yaag ñi nga àndal, Serigne bi nee mi ngi lay nuyu, di la tatagal, di la dalal si nuyoo boo xam ni am na tàmbali waaye day amul yamukaay. Nee na loolu moo waral mu jël mbooleem ku bokkal yonent bi jox la nuyoo bu tol noonu, xam ni su amoon lu gën a kawe loolu day dana la ko jox. Di nuyut ñi nga xam ni dañu bokk ci diine ji, yokk ci yeneen turuq ñu ci mel ni sunu waa kër maam borom Tuuba, njabootam ñu ngi fi, am nañu fi teew ci suba démb, am nañu fi teew ànd ak ñun, ku ci mel ni Serigne Makhtar Mbacke mu nekk fii ci Ngaay, ku ci mel ni doomu Serigne Fallou bi, Serigne Mamour Mbacke. Serigne Mamour Mbacke démb fi la jullee ju timis. Di nuyu ñu nu bokkal Seydi Hadji Malick. Nee na boo gisee ñu fab nuyoo yooyu yëpp, ñoo ñëpp danoo bokk diine ji te seeni njaboot nekk bi. Nee na di fab beneen nuyoo di ko teg ki fi toogal le président de la République, monsieur Macky Sall, mooy ki nga xam ni le préfet du département di Mamadou Gueye. Nee na ku déglu kàddu yi monsieur le préfet mii xam ni ku denc ak riir la, xam ni ku diine ñor la. Nee na ñu di ko ñaanal Yàlla, di ko sant ci li mu organisé woon ci CDD bi. Nee na mboolem service boo fa wooxoon, lanu waxoon ak ñun def nañu ko. Nee na ñoo ngi la koy seedeel. Nee na di la yónnee ngërëm ak ñaan ci moom, di waxe li ko commencé ci ki Yàlla jox réew, monsieur le président de la République Macky Sall. Nee na dafay wax ni président Macky Sall wàccoo na ak réew mi. Président Macky Sall, domaine boo dem wàccoo na ak domaine boobu, ba wàccoo sax ay jege ñaaleem yi ànd ak moom di liggéey te bokk ak ñoom réew mi, ñoo xamante ni bi muy ànd ak ñoom ñu ci bari mënuñu li nu man tey. Nee na monsieur le président Macky Sall dafa defar réew mi ba defar ay nit. Loolu am nañ ci seede. Nee na monsieur le préfet du département, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ak cant ci président de la République. Nee na kenn du ko présenté dëkk bii, yabalu fi kenn, moo fi ñëw ci jëmmi boppam. Lu mu fi doon wut si sàkku barke, lu mu fi doon wut si sàkku ñaan. Nee na tey kii fi toog tey di Serif Bekkaay Alquran, moom la Yàlla dogal moo ko ñaanal. Nee na magam Serif Seybaani moo joxoon Serif Bekkaay mi digal ni ko ñaanalal Alaaji Macky Sall. Nee na boobu déggagul président. Nee na bari na tey ñu nekk ci gouvernement bi, bu yettu wàccoon ak ñoom de, lu des ci ñoom la dese. Président Macky Sall ba mu fiy ñëw, délégation bu rëy lañ fi àndaloon. Nee na duñ ci tuddi tur. Am na ñoo xam ni waaye bi ñuy génn dan ni dugg nañ ci dëkku Serif, duñu fi sol ay dàll, tànki neen la ñuy doxe, doy nañ ci seede. Loolu moo tax moo wax ni lu tardé lu des ci ñoom la dese, desul ci ñoom. Nee na préfet ñi ngi lay seedeel ne amel nañu njukkal ak ngërëm ak ñaan mu jëm ci président de la République. Nee na ko xool dëkk bi, xool ci nguuram gi, xam ni lu bari lu bari lu bari yokku na fi, soppeeku na fi. Nee na di beral nuyoog ziyaara ki nga xam ni tey dafa bokk ci kenn ñooñi Macky Sall yi, muy président Macky Maël Thiam, di doom ci dëkk bi. Moom dafa wax ni Baye Bekkaay mii baayam la. Nee na moom mooy taawu kër gi. Nee na moom président Maël Thiam moo am baay ci dëkk bii. Nee na moo tax ñoom Serif Sidi Mohamed mii def ko mag. Nee na mu nekk jàmbaar lool. Nee na boolewul dara ki wax, di leen jàppale, di leen gunge. Nee na du ñoom ñii la koy defal. Nee na wax na ko léegi. Nee na wax na ko fu kenn nekkul. Nee na ko wax ni président Maël Thiam mi bëgg na yonent bi. Nee na ko wax ni bëgg nga yonent bi, gis njaboolu yonent bi di leen desal ginnaaw, soo gisoon yonent bi danga koy won ginnaaw. Nee na nit du nax boppam de. Nee na président Mayel, sëriñ bi mi ngi lay sant. Nee na li nga def ci dëkk bi, def ko ci bis bi, xam nga ko, xam na ko, sëriñ bi xam na ko.
Yàlla xam na ko. Nee na yal na Yàlla fay la.
Di nuyuwaat beneen nuyoo ak ziyaara
Nee na di nuyoo beneen nuyoo, beneen ziyaar Ci yeneen kilifa yi fi ñëw.
ci yeneen kilifa yi fi ñëw. Ndax tamit bis bi
Nee na ndax bis bii
su melee nii, am na ñu ci jàpp,
su melee nii, am nañu ci jàpp, am nañu ci def.
Tey dëkk bi
Tey dëkk bi sore naag région yu bari.
Waaye am na ku jël kàddu léegi.
Nee na waaye am na ku jël kàddu léegi. Nee na Louga la jóge. Am na ñu jóge Gàmbi.
Am na ñu jóge ci mboolem région yi.
Nee na am na ñu jóge ci sous région yépp, rawatina biir réew mi, te dara warulu ko ngir biir lu dul bis bi.
Ministre conseiller Abdou Mboup mi
Nee na le ministre conseiller Abdou Mboup moo ngi fi.
Fonk dëkk bi, jàpp dëkk bi, jàppale dëkk
Fonk gu yàtt gii, jàpp dëkk bi, jàppale dëkk bi tam. Nee na ay jamono ci ginnaaw financement bu bari la fi dugal.
financement bu bari la fi
Soxna yi, sunuy soxna ak yeneen soxna, kenn ku nekk gis ci boppam.
yeneen soxla,
Nee na tey kooku si mu ñëwee toog
bokk ci candidat yi laaj réew mi,
bokk ci candidat yi laaj réew mi, suñ ko joxul kàddu dinañu feeñal taxawaayam ak jëfam ci kanamu sëriñ bi ak kanamu njabootu sëriñ bi.
dinañu feeñal Ki nga xamante ni bii
Nee na ki nga xamante ni bii rakk la
premier ministre
ci ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Kenn du ko présenté.
Nee na kenn du ko présenté ci réew mi.
Liggéey na ci réew mi, servir na ci réew mi, ba mission fa mu yem,
Liggéey na ci réew mi, servir na ci réew mi ba mission fa mu yam, Mu nekk ci leneen.
mu nekk ci leneen. Yabal na fi rakkam.
La yabal na fi rakkam.
Doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk li mu wax ak ñoom ñii téléphone.
Li mu wax ak ñun Doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk Lim leen jàppale ci bis bi.
Lim ñu jàppale.
Nee na si suba Daf ko wooxal boppam ni ma sama yéen mooy ñëw bu yett sërif de.
Ma woowal boppam. Sama yéene mooy ñëw Xam naa ni su ma fa ñëwee
Xam naa ni su ma fa ñëwee dama fay yokkoo, naan rek laa fay jële.
yokkoo rek kese laa fay jële, Comme mënumaa ñëw, am naa ñeneen ñu ma yebal.
Waaye comme mënumaa ñëw, Am naa ñeneen ñu ma yabal.
Ki may yebal mooy ki ma bokkal ndey ak
Ki may yabal mooy ki ma bokkal ndey ak baay.
mooy Cheikh Ndione
Nee na mooy monsieur Cheikh Ndione mii toog.
Ñu lay yóbbante
Nee na ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Gis nañ ni mu jàpp,
Nee na gis nañ ni mu leen jàppee.
gis nañ ni mu jàppale.
Nee na gis na ni mu jàppalee dëkk bi.
Tey premier ministre préfet wax na ko.
Nee na tey premier ministre préfet wax na ko.
Mooy ki nga xamante ni bii
Nee na mooy ki nga xam ni bii monsieur Amadou Ba.
jamono yi ci ginnaaw recevoir na njaboot,
Nee na jamono yi ci ginnaaw nee na recevoir na njabootu Xaadi Bounama Sidi Chérif, Jëflanteeg ñoom teraanga yu kenn mënta lim.
jëflante ñun ay teraanga. Jàppoon na bisu boppam
Nee na jàppoon na bisu boppam pour war fee ñëw.
war fee ñëw. Préfet junj na ko léegi.
Nee na préfet junj na ko léegi.
Waaye li sëriñ bi waxoon rek,
Nee na waaye li sëriñ bi waxoon, su fi ñëwoon jëmmi boppam, ñaan la fi jële.
su fi ñëwoon jëmi boppam, ñaan la fi jël. Kon su jël siwul tamit ñaan
Nee na kon nee na fu jël siwul ñaan gi,
sëriñ bi mu ne wàccu naa ko.
Sëriñ bi nee na wàccoon ak moom.
Moo tax tey ci suba
Mo nee na moo tax tey ci suba nee na yebal na fi aide-de-camp, mu indi fi teraanga yu bari.
yabal na fi aide-de-camp, mu indi fi teraanga yu bari. Sëriñ bi yóbbante na ko ñaan.
Sëriñ yi yóbbante ko ay kàddoo ki ñaan.
Rafet nañ njort ni dina ko jot ñaan.
Te rafet nañ njortu ni dina ko jottali ñaan.
Kon mënuñu continuer tudd ñëpp.
Nee na mënuñoo continuer tudd ñëpp de.
Jataay bi yàgg na.
Jotaay bi yàgg na.
Ndax am na yeneen kàddu yu ñu war a yëkkati
Am na yeneen kàddu yu ñu war a yëkkatil sëriñ bi.
Waaye tey
Waaye tey
dafa am ñoo xamante ne bii mënul ñàkk tuddal leen làmmiñu bopp.
dafa am ñoo xam ni mënul ñàkk ñu tuddal leen sunu làmmiñ bopp.
Mel ni Mamadou Mbengue,
Ku ci mel ni monsieur Mamadou Mbengue Gueye di doom ci dëkk bi, doom ci kër gi.
Ku ci mel ni Ngagne Diallo,
Ku ci mel ni monsieur Ngagne Diallo di doom ci kër gi.
doom ci kër gi, Ngaye Mexe,
Ku ci mel ni monsieur Maguette Wade di meeru Ngaye Mekhe.
Mel ni Fallam Samb,
Ku ci mel ni madame Fatlam Samb, doom ci kër gi.
doom ci kër gi. Mu ne Kunta,
Ku ci mel ni soxna Muñuna Kunta Gaynde Kajoor, doom ci kër gi, fonk kër gi, bëgg kër gi, jàpp kër gi.
doom ci kër gi, fonk kër gi, Maire de la commune Cheikh Sall, démb yable na fi defar ay teraanga.
Nee na maire de la commune monsieur Cheikh Sall démb yable na fi defal ay teraanga yu rëy ci dëkk bi.
Kon ñii mëneesul woon bañ leen a tudd.
Nee na ñii mëneesu leen a bañ a tudd.
Moo tax ñu jiital kàddu yi.
Moo tax ñu jiital kàddu yi.
Kàddu sëriñ bi nag mooy wóolu Yàlla, gëm Yàlla, doyloo Yàlla.
Nee na kàddu sëriñ bi mooy wóolu Yàlla, gëm Yàlla rek, doyloo Yàlla rek.
Nee na loolu doon ci maam, Nee na loolu ci la nekk ba tey mu am
Nee na loolu yi la doon ci maamam. Loolu la ci la nekk ba tey Mu am ñi nga xam ne mooy ni tedd nga Alquran, kenn mënatul wax turam ba mu jeex te tuddaale wa Alquran. Nee na loolu mooy makaarimul axlaaq. Nee na bi nu laajee soxna Aysa kan mooy maa yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee na lan yonent bi day mooy ki nga xamante ne ay jikkoom du lenn lu dul Alquran. Nee na Sëriñ Bekkaay bu doon nee maamam ci Alquran, kon wàccoo na ak njaboot gi, wàccoo na ak maamam Xaadi bunu Ama Sidi Sërif. Nee na sëriñ bi wax ne sunu maam Xaadi bunu Ama Sidi Sërif bi muy sos dëkk bii di Guyatti Sërif, soo fi màndute ci ragal Yàlla, ci wóolu Yàlla, ci doyloo Yàlla. Mu ni maam Xaadi bunu Ama Sidi Sërif bàyyi na njaboot gi ñeenti ndono. Bi ci jiitu, na njaboot gi góorgóorlu ba denc ci réer. Nee na ndax maam Xaadi Bunaama daan na wax ni diine du lu nuy làmbatu. Nee na moo tax Alquran wax, nee na ndax ko al da ngay ñi nga xamante ni nii xam nan, da ngay yemale ñi nga xam ni xam nan ak ñi nga xamante ni xamuñu, mënuñu ñi nga xam ni xam nan. Nee na li tax njaboot gi war a denc ci réer, suñu nekkee ci réer day dinañ yor ji koy xob. Jamono bi yëngu na, ngelaw li mën na leen a man ma ne ba dugal leen foo xam ni duñ fa mën a génne foo seen bopp. Suñu deñee ci réer nag, nanu yaru. Yar am na solo. Suñu ñëwee jaay la juddu gu rafet, jaay ko yar. Nee na imaamu Junaydi, nee na sëriñam daf ko war a jàngal 10 ati kas xam-xam. Mu jàngal ko 8 ati xam-xam. Mu woo ko mu ñëw, mu ni ko 2 at yi yar laa la koy jàngal. Mu jàngal ko 2 ati yar, ñaanal ko, yeewi ko. Nee na bi imaamu Junaydi dellu see ci way juróom, way juróom laaj ko, mu ni ko 10 at yi ma la joxe ci sàkku xam-xam, ndax am na loo ci réccu? Junaydi ni tekk ba yàgg, mu ni ko aha kay, am naa lu ma ci réccu. Dem ma xool sama 2 ati yar, mu gënal ma 8 ati xam-xam yépp. Lu dul yar, yara ko gën. Nee na yëngu yi ci réew mi, fitna yi ci réew mi, dara waralu ko war ginnaaw jàngale mag ñi, war ginnaaw dono mag ñi. Nee na sunu maam bàyyi na ñaar yooyu. Nee na ñetteel bi, nanu nekk ñu màndu. Nee na bu nu amee xam-xam amuñu màndute, dañuy tasum réew. Nee na bari na problème yu am ci réew mi, ñi ni wooye boroomi xam-xam seen loxo nga ci biir. Ndaxte bu nu amee xam-xam amuñu màndute, amuñu ragal Yàlla. Nee na sunu maam mu ni ñeenteelu tomb bi, nanu doylu. Sunu doyloo kenn du nu mën a jënd. Sunu doyloo du nu jaay sunu ngor. Sunu doyloo du nu mën a sàmm sunu diine. Sunu doyloo sunu ñëwee alalam ñu war ko doyloo. Ñeenti tomb yii mooy ndonoo maam Xaadi bun Ama Sidi Sërif, loola sant dëkk bi. Nee na Sërif Bekkaay Alquran mii di xalifa dina si toftal ñett. Nee na bu fekkee dafa fekk ndono maam yi te yokku ci, dafa wàññi kon. Nee na ñett yi lan la? Bu tedd di lu jullit bi ci topp, bu nu tas yaakaar bi ci topp, bu nu fayantoo. Nee na lii ndonoo kër gi. Nee na te lii jullit bu ko làmboo mu defar sa jikko, jullit bu ko làmboo mu defar sa juddu. Waaye toog rek sama maam ne man nan ko. Nee na sunu maam li mu def fii ci Kajoor, suñ ko doon wax fi la ñuy fanaan. Waaye xam nañ ni bi mu fi am cër, cër yombu fi. Nee na Sërif Bekkaay nee na La bindkat ba wax muy lu wér. Innal fata man yaqulu ha ana za wa laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nee na loolu lay fàttali njaboot gi. Nee na loolu lay fàttali réew mi. Nee na loolu lay fàttali président de la république. Loolu lay fàttali ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi te bëgg ko comme moom. Nee na réew mi ñoo ko bokk. Nee na genn gaal la. Su muccee, sëriñ si, nguur gi, ñun ñëpp mucc. Su labee, fitna su amee, musiba bu amee, ñun ñëpp ñoo koy souffrir doo. Nee na moo tax pour rek daaneel, su nee na sunu rak, borom xam-xam, Cheikh Ahmed Tidiane, mu bind lu baree bari bari ci maam Xaadi Bun Ahmad Sidi Chérif. Nee na mu wax ni yow mi nga xamante ni yaay laaj sunu maam Xaadi Bun Ahmad Sidi Chérif, nee na ndax doyul ñu dàkkantalee ko ci rafeti jikko wal karame ak tedd nga. Nee na doy na sëkk. Nee na yonent bi maamam bi ko Yàlla tàgg, lan la ko tàggee? Wa innaka, yow mii day, la ala xuluqin azimin, yaay borom jikko yu rafet yi. Nee na mënoon na koo tagg ci juddu, mënoon na ko tagg ci leneen. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ku Yàlla préparé la de ak leeram, jaarale ko ci 20 maamam balaa muy ñëw ci Abdallah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdul Manaf, Xusay, Kilaab, Murrata, Kaabu, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadar, Kinaanata, Xusaymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Nizar, Maat, Maat, Adnaan. Nee na loolu rek doy na tedd nga sëkk. Nee na ku nu préparé sa leer. Nee na si jaarale ko ci 20 yoo xamante ni mos ñoo dundug réer. Nee na waaye bi ko Yàlla di tàgg, waaye dañu ko yow mii day yaay borom jikko yu rafet yi. Nee na sunu maam Xaadi Bun Ahmad Sidi Chérif, nee na nekkoon na ci Kajoor gi ab waaraatekat, waaye nekkoon fi tamit njiit, nekkoon fi àttekat. Nee na yaboon ci yemul woon rek ci loolu. Nee na mokka peegoon na xam-xam yi nga xamante ni mooy Alquran ak li mu làmboo, ak li mu làmboo yépp. Nee na kooku mooy Xaadi Bun Ahmad Sidi Chérif. Nee na kooku mooy maami Chérif Bekkaay Alquran mii. Nee na bu nu nee Chérif Bekkaay Alquran, kon Chérif Bekkaay mujjewul puso bi dem réer. Nee na ndono boobu noonu moom la Yàlla joxañ maama yonent gi. Nee na ni ko yow mii day yaay ki nga xam ni yaay gindee jëme ci yoonu siraatal mustaqim, di jubalaate jëme ci yoonu siraatal mustaqim. Nee na loolu moo nekkoon mission Xaadi Bun Ahmad Sidi Chérif. Nee na loolu nag bu àndul woon ak màndu, mission bi du mat. Nee na ginnaaw moo tax mu ne ko xam-xamam bi yépp mat na, waaye kii mandu teem am na jëm ci digganteem ak jaam ñi ak digganteem ak boroomam. Nee na xat saada saa a juudahu haza gaayatul karami. Nee na ndax dégg ngeen tedd nga googu? Nee na xam-xam bi bu àndul woon ak mandu te ak ragal Yàlla, kon day des. Nee na kooku mooy maami Sëriñ Bekkaay Alquran mi. Nee na jotaay bi yàgg na. Nee na Sëriñ Asan, nee na ñu ngi yeesalaat sunu cofeel ak sunu kóllëre. Jotaay bi yàgg na, sëriñ bi mag la, sonn na, waaye kàddu yi mënul woon a ñàkk. Sëriñ bi sant na ñëpp. Nee na ñu ngi soññi njaboot gi, ñu fonk dëkk bi, ñu sonk ndono li. Nee na dëkk bi kenn duñu ko defaral. Nee na ku parewul ci boppam du la tal. Amuñu fenn, nanu ko téye li Alquran wax. Nee na Yàlla day du soppi aw gaay lu dul dañoo bëgg a soppi seen bopp. Nee na moo tax njaboot gi dox jëm ci loolee. Wasalaamu min Allahi alayna wa alaykum. Kon bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaan.
Déglu ko incha Allah. Ne maa ngi nuyuwaat bokk jullit yépp. Nuyu. Ne maa ngi ndokkeel Sëriñ Bekkaay Alxuraan ne ca bés yonent Yàlla Muhammad bi. Ne bés bi ku la ci boole moo la ci bulli. Ne bi ma wàccee fee ca sama oto jaar ci bunt bii, ne ma xuus ci biir kunta kunta yi ak sërif yi ñépp ñu may xool bëtu yërmande, di ma xool bëtu cofeel, di ma xool bëtu sopp ma lool. Ne ba ji weex tàll ak ree ji weex tàll. Ne boobu nga ne mënuma koo bay ci sama tooli baay, samay taalibe ne duñu ma yët lu ko jënd. Ne sërif yi kunta kunta yi bokk yemb ci benn place nga xuus ca digg ba, ñépp xool la bëtu cofeel ñaanal la. Ne loolu mënu ko weexal. Ne loolu njaboot gi ñoo ma ko may. Am ngi jot ma yónni teraanga lii ma gàllankoor. Ne ñëwoon naa fi daaw waxtaan ak yéen. Bokkoon na ca wax boo xam ne dinaa ca delluwaat, mooy sariif yu ndaw yi. Li ma leen di digal, def leen ni man, fonk leen maqaamam kër gi te ngeen dundal ko Ibnu, te bu leen ko kooj. Nekk leen sëti yonent bi rek te ngeen sell lool, nangu leen a jaamu Yàlla, nangu leen a sikkar turu Yàlla. Man de sikkar naa turu Yàlla 80 at yu manqué. Man sikkar naa turu Yàlla 80 at yu manqué tuuti. Waaye fii ma toll, li ma soxla ak li ma soxlawul lépp jaam ñaa ngi ma koy yëg. Sërif ne waxaale nga ko Baye Assane. Sërif Bekay ne yóbbaale nga ko ci loolu de.
Lu bokk nuroo.
Nee lu bokk nuroo. Ne dama fay ñëw ñibbi. Nee na Sërif Ibnu bële, Sërif Abdul Aziz fekk ma ci sama nekk ni ma góor gi nee na gis na nga taxawaat ci pénc mi, xawma nag loo fay yóbbu. Nee ma fobuwaat ŋàbb sama yaadiya ak sama ziyaara ba sama ginnaaw oto diis. Nee ma fekk góor gi fii keroog daa kontaan. Rakk góor gi moo ñëwal boppam keroog ci jotaay bi, Mouhamed Mahmoud. Ma ne ko na ngeen ma ñaanal. Mu ne ma dunu ñaan, ñaanal nga sa bopp, lii nga def doo ko rëccu mukk. Nee njaboot gi dellu si andil ma ay teraanga, waaye xar mu rafet.
Ni ma góor gi nee na sa reer ba ca gàmmu ga danga ko faa bàyyi woon, reer baa ngi nii. Ne bi may teqalikoo ak ñoom ma génne 20,000. Nee na maa ko teg ci loxol Ibnu Male. Ma ne ko neel góor gi lii du addiya, lii du ziyaara, lii ak weexal la. Nee maa ngi ñaanlu. Nee Ibnu ni ko looy ñaanlu? Ma ne ko damaa bëgg a dem Algérie, bëgg a yóbbaale neuf personnes. Nee moo di ñaan ngi jox ko. Ma jóge fii dem Algérie yóbbaale neuf personnes. Président bi dalal ma. Keroog bi ñu dem nee sama porte-parole bii xotti na ci ay yére 3 millions yu mel ni mbubu yi ma sol. Kilifa bu nekk Algérie jox nañ la ndobine. Ne président bi ñu jox ko ndobine, jox ko soxnaam. Ne kon ñaan gi ma seexal Bekaay mi ñaanaloon nangu na. Ne ma dem Algérie nooy nepp. Ne ma seex ko ak buur Makka. Ne mu nooy nepp. Ne ma seex ko Erdogan bu Turki, mu nooy nepp. Ne mu nooy nepp. Ne man nag ne tiituma. Ne tiituma. Li ma tarbiyu ci ay sëriñ ne mat na neuf personnes. Yow daal yaay borom neuf. Ne bu génn àddina rek ma jàll ca ka ca des. Ne ma dugal ma dem Banjul, ma tarbiyu fa benn làkkat. Bi ma koy tarbiyu ma yëg ko lu bari. Ne bi ñu tàqali ko mu ne ma sëñ Asan, ma ne ko xanaa, mu ne ma 25 fan ci weer wi damay gàmm, na nga ci teew te loo man na nga ko def. Sama doole bariwul. Ma dem Dakar, nee na fuuri sëñ Sàmb ya ma wut fa 400 mis mburu yóbbu ko syndicat, def ko ci otoy Casamance, wàcce ko Farafeñe, bassin bañ sëñ màggaati buy ba ma wàcce ko. Ne li may jàngale foofu mooy nee na ngay ut ci nitu Yàlla. Loolu rek laay jàngale fii. Ne li ma wax mooy dëgg. Ne mburu mi soo sey ni ko fu fee lekk lépp. Ne ca ëllëg sa ne góor gi di yeewi taalibe ne mu boof nii ci suuf ci buntu jàkka ji. Ne aaw soxnaam su mag ak muuraay bu jekk ga ñëw tiim sëriñ bi joxal ko, ni ko sang bi, mu ni ko haa, mu ni ko Sekk mii ñaanal ko, soo ko mënul nun say sët, say jarbaat, say doom ak say soxna nu ñaanal ko mu yeeweeku. Ne sëriñ bi ko waa baax na. Ne ah baax na, baax na daal. Ne ma daal di ñëw Nu añ reer, ma dem sama néeg di liggéey sama turu Yàlla. Doom ji mu tuddee Seex na Seex Saad fekk ma fa ni ma: "Sekk." Ma ni ko: "Ah." Mu ni: "Kaay wuyu ma bàyyi." Nee ma dugg ci nee bi, raame ci bunt bi, fekk ko ca bopp lal ba. Mu ne ko: "Waa Sekk?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Loo fi wut? Lan nga soxla fii ci ma?" Ma ni ko: "Damaa bëgg nga jot li ma sama maqaamam baay, Maam Momar Talla Seck." Mu ni ma: "Soo ko bëggee, dellu Thiénaba, yooral sa loxo ca bàmmeelu Maam Talla Seck ba, ba sa loxo jotatul nga andi ma ca suuf sa." Nee ma daal di fox ñëw Thiénaba, dem ci bàmmeelu maam góor gu mag ba, tibb ca suuf sa, def si butéel, wutiwaat dem Banjul. Ma ñëw ni ko groupe sukk, ni ko: "Suuf sax ma laajoon sëriñ, suuf saa ngi." Mu yor loxoom ci rondal gi, génne biteelu saafara, sol ca suuf sa yëpp, ni ma: "Soo demee." Ma ni ko: "Ah." Mun ma: "Suuf si na jeex ci sa kaw yaram." Nee li may jàngale foofu, am na loo xam sa liggéeyu ndey moo la koy may, am loo xam ne sa ñaanu baay, am na loo xam ne foofu da ngay wax ak nit Yàlla mu nangu, mu doog a judd. Bu loolu amul, day faat.
Feeñal nga ko de, fekk nañ la cere ba lay fekk naa la cam.
Nee na ki daanu woon fii gawlo nangu micro bi ci ngañ. Nee loolu ëpp nay def daal. Nee borom jël su demee ci mbooloo na toog ca ginnaaw. Boroomu jël nee na warul di toog ci digg mbooloo, nay toog sa ginnaaw. Nee sama góor gii nag ci moom lay daanele. Nee Seex Al Bekaay, maa ngi lay jox sa gëdd. Nee gëdd gi Yàlla na toll ni sa at yi. Nee gëdd gi Yàlla na toll ni sa maqaama mi. Nee gëdd gi Yàlla na toll ni sa juddu bi ngay sëtu Seydina Muhammad. Nee maa ngi tàggatoo ak yéen nag yetti at yii mbaa yent guleet maam yaari waxtu ci ab tant. Nee bu dul gàmmu Thiénaba Kajoor dëkku Pamaye. Nee politique lekk na monde bi yépp, waaye képp ku sol dàllu politique na nga moytu yaar. Sol dàllu politique di joxoñ pouvoir, di génn ay ayibam, di leen tëpp, lu ñu am ci balaa dañ la koy xëpp te doo ko attan. Ne sol dàllu politique di xas say nawle, gor su ko dégg dalay daw. Ne dëkku diine du opposé nguur. Ne dëkku diine du contre nguur mukk. Xalif général ne du contre buur, ne mukk. Ne président Macky Sall daf maa tàggu si.
Ni ma dama laa tàggu si. Ma ne ko ah, tàggoo gi di neexul, waaye nag nekkul lu ma mën a fànq. Waaye yow sa dëddu woon ginnaaw réew mi, saa bët bii gisagu ko. Bi fi Senghor di jóge, Yàlla gaaral na ma ko. Bi fi Abdou Diouf di jóge, Yàlla gaaral na ma ko. Bu fi mag bi Abdoulaye Wade di jóge, Yàlla gaaral na ma ko. Waaye président, yow sax dem, Yàlla wanaguma ko. Waaye jële fi Macky Sall mu dëdd dem te réew mi rëccu ko, nee du am mukk. Nee ndax gëm ngeen ko? Macky Sall dem, dem rek ak i bagaasam te réew mi rëccu ko, loolu du am mukk. Cheikh Al Becaye nee na yaag moom yéen a bokk wax. Góor gi nee na yéen a bokk wax. Nee na dem Macky Sall gisuma ko te maa ko mën a gént. Ah, maa am gént. Nee maa ngi wax ne sëriñ bi ngeen gën a góorgóorlu seen dëkk bi. Nee roy nañ ma. Man maa xamum caram, lu ma am dinaa ko def, lu ma mën dinaa ko def. Kenn ku ci ne defal sa baay muy sa nawle. Kenn ku ne si yéen defal sa baay muy sa référence. Nee lii mooy li ma xam ne roy leen seeni baay, roy leen seen maam. Penc mii xawma penc mu ko gën a sell ci diine. Fonk leen seen ndono te ngeen dund ko. Nee soo bokkee ci askan gën caa defar, Yàlla mën na laa may tedd ngay askan wa mujj sa loxo. Dëkk boo dugg, ka ca dàq mooy Yàlla moo ci gën a bon ak mujj. Jigéen su maandoo, sell, garde boppam ba yàgg mu juum benn yoon, mooy boromam. Boobee kon wàll yi dootu ca tëdd. Nee baaxul. Nee doomu soxna nay zikkar turu Yàlla, nay sangu saafara, nay sàkk sarax, tey lekk lu lew. La ca loxoy mag ñi dana jot, dana ca jot. Seex Al Becaye, xalifa bi nee na foofu la yem mag di la wax nga yeesal ñaanal ci moom. Nee sumb naa ay liggéey yu rëy yu baree baree bari. Seex Al Becaye, nag ma bàyyi xel ci ñaanal ma Yàlla. Yow dama laa yaakaar. Ne mënoo nekk sëtu yonent bi dund 100 at ak nangam. Nee loolu te doo am cër. Nee loolu jomb na ci Yàlla. Nee du am mukk. Yow Seex Al Becaye, sëtu yonent bi dund 100 at di ko liggéey pour Yàlla, di jàng Alxuraan te amoo maqaama, loolu du am mukk. Nee maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ku ñuy wax Ibrahima Cissé, soxnaam yaama tam, macha Allah, sëñ baa ngi koy nuyu. Ibrahima Cissé bu Thiénaba dafa bokk si njaboot bi. Ne président, maa ngi koy bàyyi xel. Mënee soo yor am réew 12 at te gouvernement ba nga yor Doo ca xam sa norom mënta nekk.
Serigne Assane, ñoo ngi lay dénk président.
Mu ne nga wax góor gi mu ñaanal ko.
Diallo Jéeri, dundal wéral, tudd nañ la fi lu jiitu ngay yegg si. Ñoo ngi lay dénkaane waat na ko ñëpp fasaale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ibra, Ibra, sëngal baax. Ibra, gaawal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Amiin.
يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من يرسل الرياح نصرا رحمته، جعل كل شيء لعزته.
Amiin. Amiin.
سبحانك لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم.
Amiin.
أسألك باسمك يا سميع.
Amiin.
يا ويا من عدو يا كبير يا قريب يا قدير يا متكبر، لا تشرك به الأعداء ولا تجعل من القوم الظالمين.
Amiin. Amiin. Amiin.
سبحانك لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. يا ربي، يا من هو في ملكه غني، يا من هو رب كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا مجيب المستجيبين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من رحمته قريب المحسنين، يا شهيد، يا متكبر، يا مريد، يا مريد، يا ذو العرش، يا من فعل لما يريد، يا من هو بحوائج العباد خبير، اجعل لي من كل أمر، اجعل لي من كل أمر، اجعل لي من كل أمر فرجا ومخرجا، أمين، فرجا ومخرجا، أمين، فرجا ومخرجا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Tànk dox nopp bokk bakkan baat ba jëli. Salaamu qawlan min rabbin rahim.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.